Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Sa yaram, nit ku nekk bu la neexee mën nga fees sa yaram, am nga droit nga def ci lu la neex, mais ay fen moo baaxul te xale yi koy def yépp duñu assumer. Neexee bu fekkee da nga yow sa taay bi nga yor da nga cee complexe, amul benn problème, demal nga assumer. Mais nag tey bu fekkee da ngay def fii chirurgie, boo fayee yaa moom sa bopp, kenn du la génne ci internet bi, kenn du la ne yaa def. Mais la plupart ñiy dem nii pub la ñuy def. Pub nag booy def da ngay assumer, mais xale yi dañuy dem di def seen pub te duñu assumer. Dañuy bëgg ñu defaral leen, dañuy bëgg ñu defaral leen te kenn du leen tudd, kenn du leen wane, kenn du leen kii pour nit ñi. Mu ngi noonu. Ah, wala boog wax dëgg Yàlla moom xale yi moom ñëpp a cekkatiku. Même tamit injection bi tam mu ngi dëbb dëkk bi. Xale yu bari defuñu, waaye xale yu bari ñu ngi def injection bi. Koo ci gis mu tàppoon comme rox rek jékki saa yi yëf yi ne kii xamal ne injection bi la. Par benn xottu taat la ñuy pikiir. Pikiir bi tam mu ngi dëbb dëkk bi. Maa ngi gis ñu bari di wax naan nii laa mel, fekk piqûre bi la. Xale yu bari dañoo pikiiru. Piqûre bi ça n'a rien à voir ak chirurgie esthétique, mais piqûre bi la ñuy def, dañuy piqûre. Boo piqûroo sa taat yi day jóg. Bu ko defee ñu naan ay naturellement la, du naturel, piqûre bi la. Wax dëgg Yàlla piqûre bi la. Léegi am na vente luy loolu ay loolu wóor na, ah piqûre bi la de injection bi. Am na ñoo xam ne dañuy def chirurgie ba pare doog koo def, dañuy dolliwaat. Xale yi dañuy dolli léegi. Xale yi dañuy def chirurgie ba mu jekk, bu ñu paree nag ñu piqûre waat fu nekk ñu defaat taat yar nag tubaarikàlla gën a jóg, gën a cekkatiku. Mais Rox yow tam sa forme non, yow man dama am ay hanche de naturel, xanaa kay tàpp rek ci ginnaaw xaw a tàpp tuuti ak fàmm yi. Bu ma taxawee nii jàkkaarloo, waaye bul ñaan ma tourné, bu ma tourné nga ne oh c'est décourageant, mais ma taxaw nii rek hanche génn nii nga ne accim, waaye bu may tourné ngay découragé. Fii moo tàpp ci kaw nii, ci kaw boo wàccee nii ba ci suuf nii ci kaw foofoo tàpp, foofu la sama bàjjen waroon a dàmp mu jëm ci kaw, mu dàmp ko mu jëm ci suuf. Ba pare ma am ñaari fàmm, loolu rek mooy sama problème. Rox dégg naa chirurgie, Rox dégg naa chirurgie am na. Waa dëgg la kay, am na, am na de. Ma ñëwee léegi wan leen sama nouveau forme, ma sonn. Man xale yi gën di traumatisé duma ci bokk ndax sa ma xëyee gàccaal leen. Chirurgie Ana Njaay, ah dégg naa Ana am na de, Ana bu ñuy xatal ba mu xat, bu Ana ah xatal ba mu xat de, waaye xanaa yooyu de mooy tubaarikàlla ñi mel ni tali rek. Ngaay nga tëdd, Kébémer nga tëdd, Gànjaay nga tëdd, yooyu kay dina mel ni teen. Waaye man moom soxlaw ma yooyu, wax dëgg Yàlla. Man moom soxlaw ma pikiru aana kii képp aana, parce que man déjà sama aana man dafa kepp. Fi mu toll ku ma ubbi ni da ngay mel ni ku ubbi xale bu vierge, parce que man faw ma, man Yàlla rek a ma tiim. Waaw, ñi toog vierge sax man maa leen gën a réglé. Ah Rox, ana sa doom yi? Sama doom yi gisuma leen chéri.
Nekkul nag lépp ngeen bëgg a xam nag ci sama biir, am na loo xam ne maa ko. Bébé, jox ma foofu café, fais-moi un petit café et tu viens à côté de moi. Je vais éteindre le live bientôt, on va s'amuser. Doo ñëw ma jël la kat, man mi koy jël merci rek baax na. Maa ngi saw kii naan dama laa nopp nobantaw ma tàllalal rek merci rek merci rek tàllalal. Yee français au niveau dem leen ci galaam chancelière bi dëbbati na réew mi. Dem leen ngeen xool la ma articulé pluriel ma teg ko fa ma ko war a teg, singulier ma teg ko, teg pluriel, teg nominatif, teg adjectif qualificatif, passé simple ak futur simple. Luy loolu sa balarge bi de rëkk na réew mi. Balarge bi marque Diesel la. Bu ngeen duggee surtout Diesel di ngeen gis balarge bi, ensemble bi di ngeen ko gis. Ah, partagé na ko waa, jërëjëf. Loolu kay man laa ci bëgg. Yéen ñi tam bu ngeen ko mënee partagé, ngeen partagé ko, ngeen déggaale li ma wax. Ah, loolu kay sant Yàlla la. Nga def dara tubaarikàlla ñu partagé ko, taal ci live spécial di ci décortiquer. Loolu kay ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Am na ñoo xam seen page bu ñu xëyee mënuñoo am sax 100 j'aime. Ah, balarge bi kay tubaarikàlla loolu moom ngay wax. Balarge bi de problème mu Sénégal laa ko tuddee. Balarge bi day man ak sama doom ñun ñëpp xaj nañ ci biir. Ah, moom nga doon déglu léegi chéri, yow it partagé boo mënee partagé, boo mënee partagé nga partagé. Yóbbul leen ma ko ca nene tuuti na viral, na dem YouTube, Instagram. Lii laa bëgg ngeen concentré wu ci man tuuti parce que namm naa sama bopp. Fan yii da ngeen a concentré wu ci lii tubaarikàlla. Waaw kay, waaw. Léegi nag Mamana Glow, Mamana Glow, Mamana Glow, je t'appelle combien de fois? Woo naa la ñetti yoon. Fais très attention Mamana Glow, focusal ci sa liggéey. Ajaratu jooju Glow, message bi yow laa koy lancé. Focusal ci sa liggéey, continuer ci say activité. Jotewoo ak kenn, bu la kenn geere. Loolu laa am ci lu ma lay wax. Gis naa nag mbuut su sew seek ñëpp a ngi lay mentionné, mais wax dëgg Yàlla yonent bi loolu moom mënut woon a ñàkk parce que wax dëgg Yàlla, ah, danga maa bëgg te danga may suivre te nit ku baax nga. Te keroog sama social bi ma la ci woowee dangaa ñëw. Comme nag conseil boobu laa lay jox, focusal ci sa liggéey. Yow géeroo géeraanoo, focusal ci sa liggéey, focus ci say yëf, focus ca ña nga doon àndal, focus ci say mbiru bopp. Conseil boobu daal laa am ci lu ma la war a mën a jox. Du noonu. À bon entendeur salut. Gém bi fi mu toll nii man damaa mujj sax jaxasoo. Ah, mu ngi noonu. Loolu moom mënta ñàkk. Loolu kay conseil la. Waaw, mu ngi noonu. Conseil boobu daal laa am ci lu ma lay wax tubaarikàlla borom maison rose bi. Focusal ci sa liggéey, focus ci sa bopp, focus ci say activité, nga continuer. Waaw, parce que fi mu toll nii dafa mel ni dañ lay géere, du dëgg. Te yow ki ñu lay géere jotewoo ak moom dara, juboo ngeen nekk ci jàmm. Kon nag focusal ma petite sœur d'amour, liggéey sa liggéey, focus ci sa bopp. Waaw. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, na ku nekk rek focus liggéey sa liggéey. Wax dëgg Yàlla Parce que man lii ma gis faal, man dama jaxasoo, ndax fi mu tollu Bagdad est très chaud, Jérusalem est très chaud. Parce que démb man gis naa Nabou yaa daan siif na, Nabou yaa daan tam mu ngi provoqué, Nabou yaa daan mu ngi provoqué. Nabou yaa daan mu ngi provoqué di prononcer ay tur. Est-ce que yaa ngi dégg? Michel Gbagbo tamit daw na bëgg a ñëw tubaarikàlla ci borom immeuble bi. Michel Gbagbo bëgg na dem ci borom immeuble. Nabou yaa daan tam mu ngi cherché tam ci tamit ci tam borom immeuble bi. Waa léegi man ca ba muy neex mentionné wu ma la, est-ce que dinaa toog ba léegi di la mentionné nag di waye di? Xam nga Michel Gbagbo moom moo ruuxoon Gbagbo pour mu guerre taal Côte d'Ivoire ba Gbagbo taal Côte d'Ivoire. Xanaa xamoo leen Michel Gbagbo guerre bi amoon 2010 moom moo ko indi, parce que Michel Gbagbo moo ne jëkkëram bul bàyyi pouvoir bi, ruux jëkkëram ba jëkkëram génn tàq. Michel toog ñaan ko divorce. Simone Gbagbo, dama juum, Simone Gbagbo. Xam nga Simone, Côte d'Ivoire amoon na guerre 2010. 2010 guerre bi amoon Côte d'Ivoire, Simone Gbagbo moo ko indi, ndax moo ruux Gbagbo, Laurent Gbagbo moo ko ruux. Léegi nag Nabou yaa daan moom it gis naa ko muy mentionné borom immeuble bi. Waa léegi yaa quoi lu xew ci réew mi? Léegi borom immeuble bi, wax dëgg Yàlla, mama naa immeuble, il faut nga nekk naan di te tuuti jëlal ñëpp lem leen dugal ci saaku focus. Loolu mooy sa jàmm, mooy sa jàmm yaram. Koo ci jéem a boo bëggee récupérer Michel Gbagbo, coow lépp dina daanuwaat ci sa kaw. Nabou yaa daan moom boo ko naree waxuma les problèmes de ça, lépp dina tuuru ci sa kaw. Ah man dama jaxasoo. Ñu ngi lay géere nag instant bi di la mentionné. Koo ci mën a woo, woo ko ne ko ngir Yàlla ba moo mentionné, ndax heure bi nekkul heure ñu lay mentionné, sinon lépp ci yow lay tuuruwaat te yow kenn xamula ci yooyu. Li ma gis nii muy ñëw lépp sa kaw lay ñëwaat, parce que dès que ñu ngi lay mentionné rek, mentionné boobu dañ koy def tubaarikàlla pour mën a pour tubaarikàlla jéem a naqaral jabaru Henri Konan Bédié, première femme Henri Konan Bédié bi, moom la ñuy jéem a naqaral, wut lu ko maal, parce que ñoom jàpp nañ ne jabaru Henri Konan Bédié yow sa noon la. Léegi foofu la ñuy laal pour bëgg, mais li ñuy def noonu dara safu leen ci. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon woowal Simone Gbagbo nga ne ko bu mu la mentionné te parce que Simone moo taaloon Côte d'Ivoire 2010. Déggoo ma de. Yow génnal feneen, yow jëlal restant yëpp nga takk leen ci mbuus, nga tege leen nele boo bëggee sa yëf jëm ci kaw. Te sénégalais yi kenn du la récupérer, ñëpp may la sa jàmm. Jëlal ñëpp takk ci mbuus bu 100 francs teg ne focus liggéey sa liggéey. Na nee nañ Aïda Mbodj moo katt ndeyu carte gi, Aïda Mbodj moo tas guerre bi. Aïda, waaye Aïda tam elle a bien fait.
Parce que Aïda fekk na ku nekkoon ci pax mu yee ko ne ko yeewul, parce que lii ngeen gis nii Simone Gbagbo doxale ko, Nabou yaa daan doxale ko ci jabaru Henri Konan Bédié bi. Kon xam ngeen ne lii tubaarikàlla mu tasoon moo gënoon mu continuer. Kii nee na ana chirurgie bi, chirurgie baa ngi ni wéragul, bu wéree ma génn ko chéri. Leçon non suivie. Damay delluwaat ca dama doon kaawe bu njëkk, damay jaxase yëf yi kaa muy leer. Leçon suivie. Ok, parce que man instant bi man dama jaxasoo, dangaa jaxasoo nii. Ah waa baax na. Fi mu toll borom immeuble Kebe, immeuble Kebe moom tam mu ngi siif démb ba tey, mais Nabou yaa daan ñun miin nañ siifam. Nabou tam peut-être xëy na dafa bëgg immeuble Kebe defal ko contrat pour mu ñëw. Waaye de tubaarikàlla borom immeuble bi bis boo juumee ah waaw. Ah waaw. Kon moom est-ce que jotul kon moom mu daw génn? Fi mu tollu Simone Gbagbo ak Nabou yaa daan ñaari vision lañu am. Awa Gueye Kébé moom ragal la moom, wax dëgg Yàlla, te moom xam naa ne yabul jëkkëram, yabul jëkkëram. Comme yéen ci li ngeen nekk noonu jig na leen boobu ba tey, te ngeen a continuer loolu te ngeen cee bañ a rax reneen. Non léegi nii laa koy jàppoo, waaye man Nabou yaa daan mi di siif fan yii man damaa yëgul kañ la ak lan la ak li xew ak Nabou yaa daan singalam bi kañ la génn. Ah man daal jaxasoo naa. Nabou yaa daan damaa xamul kañ la génne single ak kañ la. Mignon sama waa ji maa ngi lay nuyu. Ah bon, yéex naa koo yëg nag. Simone Gbagbo nag Simon moom nee na fi mu toll day focus. Simon a ngi focus, ñu ngi lay souhaiter bon vent. Te li nga commencé nii bu ko yàq moo gën toog di def ay yëf. Simon, ni nga jël nii baax na, continuer noonu, du dëgg. Waaw kay, lii moo gën, c'est mieux liggéey sa liggéey, ambiance nit ñi ñu fay la. Waaw, lii moo gën. Te Simon nga toog sa ruq, restez chez vous, bu fi dugalante. Man sama problème mooy est-ce que ñoom ñàkk a bañ a àndandoo problème la? Parce que dama xam ne buñ jógee fee ñu ngi cherché waat dem feneen. Man tamit loolu jaaxal na ma. Je suis Wanda, je Wanda. Man de un. Lan moo tax chaque jour ñoom ñuy mentionné foofu rek di insister foofu? Loolu tam kaala de. Ah, ñoom lan moo tax ñoom ñu bëgg a jël ne rek borom immeuble Kébé bi Amérique latino yi, Amérique latino yi, Amérique latino yi ñoom la, ñoom ñooy jamaïcain yi. Man Amérique latino yi laa leen tuddee. Amérique latino yi, ñoom Amérique latino yi fi mu toll ki nekkoon ci film américain bu noir boobu te muy zulu zulu yi, nu mu tudd, black. Américain latino yi fi mu toll black lañ jox bopp, black rek. Black moo xawoon a yaarame noonu, black. Américain latino yi fi mu toll jox nañ black bopp. Léegi black bu yeboo nga profito ci latino yi, Black Panther. Waaw kay, léegi profitool ci ñoom, profitool ci ñoom de, parce que seeni mbir du yàgg. Fii ak 2 mois 3 mois nga seen leen ñu cuub seen drapeau, parce que ñun TikTok bi dañ fee yàgg, géemu TikTok bi dafa yàgg. Géemu TikTok bi dafa yàgg. Léegi ñi nga xam ne tamit tubaarikàlla waa kër Ami Collé yi wutaale lumière ci black. Am na tamit black ñu ci bëri ñoo xamante ne supportuñu la, bëgguñu la, dañuy wutaale lumière. Léegi parce que fi mu toll comme Amérique latino yow lañ jox bopp, ñoom it dañuy profité waale pour mën a gagner amuuru latino yi. Yéen comprendre woo leen sax géemu TikTok bi. Léegi dañ ciy profité di dëggal, parce que au début bi ñu bëri dëggaluñu woon seen bopp ci black, ñu bëri dëggaluñu woon seen bopp ci black. Léegi lañ bëgg a dëggal seen bopp ci Black Panther, parce que xam nañ ne latino yi instant bi Black Panther la ñu jox bopp. Léegi moo tax nag fi mu toll nii ñoom dañoo fësal seen bopp, mais commencement bi man moom dëggaloon naa sama bopp moom, wax dëgg Yàlla ak yonent bi.
Aïda Mbodj. Aïda Mbodj dëggaloon na boppam, te Aïda Mbodj puusut randatul, fam nekkoon la nekk, la mu defoon la wax ba pare, parce que doomu Bambey la, doomu Paaleen la, doomu Bambey la. Ay dafa taxaw ci position am ne moom fii la taxaw. Déggoo leen ma de. Léegi nag commencement bi ñu bari dañoo dugaloon fii benn tànk, dugal fii benn tànk, ndax xamuñu woon position américain latino yi. Léegi nag bi ñu xamee position américain latino yi, ay daa gën a torox ñëpp, waaye Aïda tubaarikàlla moom gérewul loolu. Léegi bi ñu xamee position latino yi, léegi nag ñoom ci la ñuy doog a dëggal seen bopp. Mais bu ngeen xoolee début bi dëggaluñu woon seen bopp ci Black Panther. Répété wuwaat ci Miss Jongama bi, toog leen ngeen xoolaat ba Black Panther defaat beneen erreur, mentionné koo xamante ne jubóowut ak Miss Jongama bi, nga gisaat dañ koy récupérer. Dañ koy récupérer normal. Waa léegi le meilleur jabaru Laurent Gbagbo bi, pour man moo nekk ci position bu jàppale ko ci filmam bi. Après duñ ko bàyyi mu doxal, dañ koy contrôler ki mu war a waxal ak ni mu war a jëflanteeg, dañuy toog ci seen vie. Est-ce que vous comprenez un petit peu? Waaw, parce que Black Panther ñi ko jàppale ci filmam bi ñooñu ay ñoom Cheikh Bamba Dièye ak Miss Jongama 2021 beeg ñaar ñoo ñoom ñoo ci dëggal seen bopp, Cheikh Bamba Dièye ak Miss Jongama bi. Ñeneen ñi tubaarikàlla ñoom kii Aline Sow, ministre de la jeunesse, moom ku ne xam na ne moom day cuuc fii tey, suba logo Wave bi wàcc mu cuujaat feneen. Aline Sow moom logo Wave bi lay topp, penguin bi. Aline Sow logo Wave bi, penguin bi mooy xaritam. Moom tey day wax li, suba mu wax lee. Kon moom Aline Sow amuñu fenn fuñ koy féetale. Waaye Miss Jongama bi moo dëggal boppam ak Cheikh Bamba Dièye. Te Miss Jongama 2021 bi fi mu toll mu ngi contrôler vie wu Black Panther ak góoram Steven Seagal. Waaw, Black Panther ak Steven Seagal fi mu toll ñoom seen vie mu ngi en danger, parce que dès que rek Black Panther prononcé rek wala mu jubóog tubaarikàlla jabaru Laurent Gbagbo bi rek, wala mu pro la récupération de ça, te ñoom dañ koy récupérer léegi ah bientôt. May naa leen fii ak 3 mois, 2 mois, bu ko Miss Jongama récupérer wut, Cheikh Bamba Dièye dina ko récupérer. Dama fàtte keneen ki, Maam Jaara Faam ak Maam Jaara Faam, sama yaay jooju de, ajaratu Maam Jaara Faam. Miss Jongama bi moom mooy tubaarikàlla borom taatu problème Sénégal yi. Xam nga problème mu Sénégal ni mu rëyee, taati noonu la toll.
Léegi nag moom Black Panther dama ko yërëm. Xam nga lu tax ma yërëm ko fi mu toll nii? Moom avant sax moom moo tane woon ci Black Panther, parce que Black Panther avant doon na dem ak ay idée boppam, mais léegi Black Panther moomatul boppam. Même lu mu bëgg a def ci xolam amul droit def ko. Xanaa mu neex Miss Jongama bi ak Cheikh Bamba Dièye. Looloo tax TikTok bi am na ñoo xam ne buñ la bëggee xeexal sax neen merci, parce que am na ñoo xam buñ la xeexalee ba pare duñ la bàyyi. Buñ la woowee dañ la war a jot far force, da nga war a am ñooy waxal ak ñoo warta waxal. Kii ngay waxal doo wax ak kii ak kii ak kii, te loolu moo gën a metti ci TikTok bi. Ah, yéen a ngi bind ay tur de otage. Waa Aïda nag, Aïda Mbodj nag, Aïda moom fi mu toll, Aïda Mbodj moom la ñuy tam dëmm bi instant bi. Waaye man wax dëgg Yàlla yonent bi, j'aime bien le caractère de Aïda, parce que Aïda moom bu la kiyee bu paree bàyyi na la, nekk na moom ci ay yëfi boppam. Aïda du la jàppale politique la ba pare di la jàpp otage wala mu lay woo téléphone. Aïda sax du la woo téléphone. Aïda boo mentionné turam sax dalay woo ne la bu ma parce que fi mu toll ku ubbi sa gémmiñ wax maanaam nguuru Thomas Sankara la, ñu dóor la balu fetal tel nga egg ci suuf. Fi mu toll comme Burkina, comme nguuru tubaarikàlla Robel Gueye. Lii dafa mel ni Robel Gueye ak armeem. Lii comme nguuru Thomas Sankara, lii comme nguuru Mobutu. Fi mu toll nii ak latino américain yi comme nguuru Mobutu. Léegi nag moo tax kalaasu Aïda gi nga xamante ne ñoom ñooy tubaarikàlla borom coq findi feer yeeg fi mu toll seen rôle mooy amatuñu droit wax ci jabaru Laurent Gbagbo bi, amatuñu droit wax ci Black Panther, amatuñu droit wax ci Simone Gbagbo, amatuñu droit wax tam ci borom immeuble Kébé. Léegi rôle Aïda mooy lenn rek, toog seetaan. Léegi Aïda na toog seetaan fii ak 3 mois ñu xool Amérique latino yi, latino américain yi fan la ñuy mujjee ak Black Panther. Du noonu. Boo bëggee jabaru Henri Konan Bédié bi dëgg, nekkul ne ay arme mooy tax mu gañe guerre bi. Bu dee bëgg nga jabaru Henri Konan Bédié dëgg, danga koy jàppale ci attiéké bi muy jaay, jàppale ko ci poisson braisé bi muy jaay. Yaa ngi dégg, di ko boyalal taa, di ko lakkale ay jënam, yaa ngi dégg, di ko marineel soble ak di ko defal mayonnaise ak jumbo. Bu dee yow ak di ko daggal alako, bu dee yow da nga bëgg jabaru Henri Konan Bédié dëgg, ci yooyu nga koy jàppale. Mais doo ko jàppale ci kaay nga guerre ak Simone Gbagbo, wala kaay nga guerre ak Black Panther, wala kaay nga guerre ak borom immeuble Kébé. Déggoo ma de, est-ce que le volume est très bon? Bu dee yow bëgg nga jabaru Henri Konan Bédié dëgg, attiéké bi muy jaay nii ak poisson braisé bi ak alako bi ak mayonnaise bi, jàppale ko, lakkale ko ay jën, Focus na, focus ci jën yi, focus ci attiéké bi, focus ci plantain bi, parce que heure bi nekkul heure guerre, parce que fi mu toll latino américain yi Black Panther lañ jox bopp. Fi mu toll jabaru Laurent Gbagbo, même sax bu wayee Kandia Kouyaté niñ fi mu toll nii waa latino américain yi gisuñu loolu. Lu mu def fi mu toll gisuñu loolu, parce que latino américain yi fi mu toll nii dañ koo dumooyu. Léegi pour Laurent Gbagbo toog seetaan lakk ay poulet braisé, defar attiékéem, ku koy jàppale ci loolu nga koy jàppale. Te ngeen bàyyeeg latino américain yi, bàyyi leen ak Black Panther. Récupérer Aïda. Ñoom dem nañ sax ba dañuy fekk Aïda ci bureau bi muy toog di jàppale jigéen ñi, di nekk ci ay yëfam, ñu nekk fa naan ko Black Panther waa, Black Panther wuu, Black Panther raw na la waa, Black Panther wuu. Ba te yéen tamit waa latino américain yi, est-ce que yaa ngi dégg? Latino américain yi am leen personnalité tuuti, parce que yéen tam dafa mel ni gëmoo leen seen bopp, latino américain yi, parce que latino américain yi bu ngeen amee personnalité, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, li ngeen fi rëkk temps yii jël pee ba pare di wiññeekuwaat di cokkaas nit ñi. Wax dëgg Yàlla, man je ne comprends pas yéen, man latino américain yi comprendre ma, comprendre ma. Ah, yàq na. Non, loolu déedéet, ah ah, déedéet, bul wax loolu. Man lii nii, ah, sama yëf la. Ku ne xam na ne bi may kaa ba tey nii laa doon kaawe, dama ko arrêté woon de. Dama leen di laaj rek, kan moo fi génne ay tur? Ah, du ngeen dama leen di laaj kan moo fi génne tur ni lii. Ah, li may def nag sama yëf la de. Kongo saa bii lii maa ko moom, nii laa commencé woon. Wax dëgg Yàlla yonent bi, xanaa kay dama koo bàyyi rek. Mbaaya fan barki Seydina Muhammad, mbaaya man maa ko njëkk a siif lii. Ay papa naa mama naa, loolu yàgg na de. Ah, mbaayaa yey, mbaaye barki démb su ma rayul. Non, mbaaye dafa neex, mbaayaa yey de. Jamono ji nekkul jamono mentionné de. Mbaaye fi nga ko téye foofu la rek. Man it fa ko mbaaye téye rek fa laay delluwaat. Laurent Gbagbo, Michel tubaarikàlla, Michel Gbagbo, jabaru Henri Konan Bédié, Nabou yaa daan Aïda Mbodj, ma ajaratu Maam Jaara Faam. Léegi kaay daal, il faut nga comprendre. Remus nag moom borom coq findi feer yi moom dawul dara, moom mën naa jaar ci tur yi, waaye ay xarjata ndee la. Man ay Simone Balbo ki ne la mambam ajaratu Daaru Mbay, level bi foofu rek la toll. Xëy na boo jëlee say tur wax récupération du am. Waa kay, mbir day am fu muy toll. Fi mu toll côté yi nii dina gën a côté. Ah, pourtant dañ laa dugal. Man kay mooma dug kan dugal kan Aïda lañ dugal. Ah, ci Michel Gbagbo, nee naa la Michel Gbagbo, guerre Côte d'Ivoire 2010 bii bu amee, Yàlla ak Michel Gbagbo la, parce que Laurent Gbagbo bëggoon naa démissionner, Michel ne ko doo démissionner. Michel Gbagbo moo taal Côte d'Ivoire de 2010. Ñëpp nag nee nañ Laurent Gbagbo La Simone la, Simone Gbagbo, dama juum. Simone, guerre bi amoon Côte d'Ivoire 2010, Simone Gbagbo la. Simone a taal guerre bi de. Rox qui est tout. Xam nga 2010 Côte d'Ivoire amoon na guerre. Laurent Gbagbo ne day génn démissionné. Simone Gbagbo ne ko doo fi démissionné, xanaa nekkoo góor yàlla. Jamb ko, jamb Laurent Gbagbo ba Laurent ñu fekk ko ci biir palais bi, toroxal ko. Daa kay. Ah, yàlla baax na. Fi mu toll nag, Aïda Mbodj, tubaarikàlla, gaynde Bambey gi moom fi mu toll moom kenn dootu ko déggati ci lenn. Moom loge lay toog seetaan. Waaw. Muhammad, billaahi wallaahi, yàlla boo gaaw a juum, bis boo juumee ci ngay xam vrai visage yu latino américain yi. Black Panther, barki Serigne Touba Mbacke, juum kay moom bu ko xalaata def ci sa àdduna. Bis boo juumee nga xam ne latino américain yi amuñu xarit. Ji koy cagala ñor de seen récupération, bàyyiñu ci kenn. Ñoo la tey mën a ba nga suba ñu récupérer la mel ni du ñoom. Boo ko xoolee tubaarikàlla ci, boo ko xoolee tubaarikàlla ci calaamu na, boo ko xoolee ci calaamu naa ma demoon ca concurrence ba Cameroun calaa, boo ko xoolee ci calamu na keroog fii lu ne may nañ ko ko, ubbi nañ parc yi, waaye keroog ba ñuy récupérer calamu na 6h32 lañ ko récupérer, 7h moins 28. Man dama jooy ci latino américain yi, latino américain yi, latino yi keroog bi ñuy récupérer fii calamu naa, ku la ko waxoon di nga ko gëm. Dañ jàppoon nit ñi di leen dóor ci kay tapoteel ca calamuna, kaay maye sauvage calamuna, kaay nga may calamuna tubaari kàlla gileem, kaay nga may calamuna éléphant, di ci harceler nit ñi. Barki dem ba ñuy récupérer fii calamuna 6h32 lañ ko récupérer, 7h moins 28. Kon xam nga ne tubaari kàlla latino américain yi jikkoy cagal la njor. Kon nag yàlla na la yàlla lafal cat. Awa ah tubaab déedéet, maa xam mu ngi noonu, maa xam fi mu toll nii. Latino américain yi boo leen laajee ku leen gën a soof ci àdduna, ñu ne la jabaru Laurent Gbagbo bi ak tubaarikàlla Aïda Mbodj gaynde Bambey. Fi mu toll ñaar ñooñu la ñu singli ñoom seen xeex yëpp waa Amérique latino yi na tubaarikàlla jabaru Henri Konan Bédié bi fi mu toll seen rab yi jublootul jabaru Henri Konan Bédié bi ak Aïda. Seen problème ñaar yooyu la, jabaru Henri Konan Bédié bi ak Aïda. Est-ce que yaa ngi dégg? Moom it waaw, jabaru Henri Konan Bédié bi gaynde la, mais dafa xaw a faible tuuti. Waaw, moom sax mu ngi toog naan leen. Waaye Aïda caga bu màgget la. Aïda caga bu màgget la, caga bu soxor la.
Aïda ak waa latino américain yi, tubaarikàlla, nii la rek. Tey nii, suba nii, ginnaaw suba nii, parce que gaynde Bambey gi dawul loolu. Du dëgg. Jabaru Laurent Gbagbo bi ba tey yëf yi da koo choqué parce que xalaatul woon lii. Waaye Aïda moom gisoon na lii lépp. Aïda lu nekk parce que Aïda visionnaire la. Waaw waaw. Ah, balaa yàgg nañ nag, yàgg nañ ci TikTok bi de. Latino yi dañoo yàgg ak ñoom fii, lu ne xew na fi. Bu fekkee latino yi ñoom ñoo rëkkal calamu na, latino yi bu dee ñoom ñoo rëkkal calamu na fii, kon buñ nee la dinañ rëkkal keneen ak keneen ak keneen, rëkkal tubaarikàlla jabaru Henri Konan Bédié bii nga xam ne moo ne woon seen karawu bakkan, te teewul latino yi rëkkal nañ ko. Kon latino yi bu leen kenn weddil dara, buñ leen wax ku nekk dinañ leen rëkkal. Ku nekk bisam. Aïda moom bésam ñëw na, ñëwati ñëwati ñëwati. Aïda keerul loolu. Ah ah, xaw ma de kii naan latino yi mooy kan. Conjugaison très bien. Ah, luy loolu xanaa lii kay nag tubaarikàlla procureur Ndoye nag du ci woo kenn. Ah, damaa wax dëgg di lii ma wax nii, ni ma ko defee nii, rëkkee ko nii. Henri, jabaru Henri Konan Bédié bi, jabaru Henri Konan Bédié bi, ela jabaru Henri Konan Bédié bi da doon def grand ménage, mais grand ménage bu mu def baax na de, c'est bien, c'est bien. Grand ménage am bii nit ñaa ngi ko ciy wax lii, mais grand ménage bi baax na parce que fi mu toll xola les masques sont tombés. Même bu fekkoon jabaru Henri Konan Bédié bi dafa wax Henri Konan Bédié pour mu tas gouvernement bi, parce que fi mu toll ni mu tasee gouvernement bi rek, ku nekk mu yóbbu la chômage. Gis nga les masques sont tombés, yéen a ngi gis visage ministre yi, ministre des affaires étrangères et de la femme, gis ngeen visage am vrai. Simone Gbagbo yéen a ngi gis. Nabou Yadane mi nekkoon ministre des affaires et de la publicité étrangère, gis ngeen visage am. Ñu ngi wane les masques sont tombés un petit peu. Kon nag jabaru Henri Konan Bédié bi, elle a bien fait, xaw ma ku nekk ci ginnaawam, mais elle a bien fait que mu tas ndayu gouvernement bi. Ah waaw, ni mu ko tasee nii, même pas 2 jours, yéen a ngi gis les masques sont tombés. Kon loolu moo nekkoon seen jikko vrai, loolu moo nekkoon seen jikko dëgg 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 dëgg. Am na yoo xam ne nekk yow ki sa sax da koy jar. Xaalis sax boo ko yoree, toogal ba mu yàgg nga denc sa xaalis na yoratuma sarap ndeyam.
Xaalis sax boo ko yoree, toogal ba mu yàgg nga denc li nga yor na yoratuma. Bu boobaa di nga xam ñi la topp ndax xaalis, di nga xam ñi la bëgg te Yàlla tax. Léegi li may wax nii, téye leen ko nii ci kanam. Léegi Simone Gbagbo, Black Panther, jabaru Henri Konan Bédié bi, retrouvaille dina amaat. Retrouvaille dina amaat de, retrouvaille dina amaat. Te retrouvaille buy amaat foofu nag la guerru latino yi di commencer ak Black Panther. Te booba ministre tubaarikàlla, monsieur le ministre Cheikh Bamba Dièye dina siif. Miss Jongama 2021 bi tamit tubaarikàlla, borom taatu problème mu Sénégal yi dina siif. Récupération bi foofu lay jógee, parce que jabaru Henri Konan Bédié ak Michel Gbagbo, yaa ngi dégg, ak whatever whatever, ñooñu ñëpp ci gouvernement bi, gouvernement boo xamante ne la dañoo yàgg a ànd. Ci loolu ngeen foog noonu. Waa toog leen seetaan latino yi bu ñuy récupérer Black Panther, foofu lay commencer. Toog leen ngeen seetaan. Ñoom fi mu toll nii, jabaru Laurent Gbagbo day forcé, mais wéet na, parce que tàmmul individuel, dafa tàmm tubaarikàlla jabaru ministre yi ñëw ñuy mbaxal ak a mbeeraay ak a togg ay attiéké ak lakk poisson braisé. Loolu la tàmm. Li mu tàmm nii tàmm ko. Est-ce que yaa ngi may dégg? Black Panther yi tamit day forcer nii parce que dafa ragal Amérique latino yi. Fi mu toll nii, Amérique latino yi ñoom ñoo téye vie wam. Moom moo gën a mettile sax ñëpp, parce que Amérique latino yi fi mu toll nii dañoo téye vie wam. Bracelet dañ koo takkal bracelet ci tànk bi de. Xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamoo leen ko, waaye latino américain yi takkal nañ ko bracelet. Da dëgg la. Waaw, léegi nag xam nga fii moom nit moom nit rek nga mën a doon. Léegi nag mooy Black Panther, ñaanal leen ko pour mu bañ a juum, mais juum rek bu ko defee nii, récupération ak latino yi seen ànd day jeex nii tàkk, te dinañ mel ni ku ko mësta xam, parce que latino yi jikkoy caga lañ yor. Ba pare jabaru Henri Konan Bédié bi mën na am chance parce que veste latino yi mën na tourner. Latino yi acharnement moo tax ñu jàppale Black Panther. Léegi acharnement bi ñu doon kii Black Panther, léegi jabaru Henri Konan Bédié bi mu ngi koy commencé dund ndànk-ndànk. Léegi latino yi, am na latino yu rocceeku nii, ñii ngi dugg Paloma, ñii ngi dugg Brésil, ñii ngi dugg Càppacola fa caam tay la woon xuuram ya. Léegi latino yi yëpp nga xam ne dañoo wan jabaru Henri Konan Bédié bi ginnaaw nii, ñoom ñëpp dem ci Black Panther. Léegi am na ci latino yi commencé wiññeeku naan dañoo yërëm, dañoo am yërmande ci jabaru Henri Konan Bédié bi. Déggoo ma de. Léegi am na latino yi doon di continuer ci Black Panther, ñu ngi tourner tuuti tuuti, ñii di dugg Paloma, mais nag bareeguñu, un petit peu bareeguñu, ñu ngi maa ngi leen di gis nii par tuuti tuuti.
Maa ngi leen di gis. Am na ci latino yoo xam ne ñu ngi kii tuuti tuuti nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Kii naan ma yow déggoo ma lay wax. Latino yi ñoom acharnement la ñuy bañ. Latino yi ñoom ay républicain lañ. Déggoo ma de. Latino yi ñoom injustice la ñuy xeex. Latino yi injustice la ñuy xeex. Waaye injustice boobu noonu ñuy xeex, bu ñu demaatee ba kañ ko doon def bu ëppee ci ñoom, latino yi dañuy wiññeekuwaat. Déggoo ma de. Xam naa latino yi de ñoo ma nàmpal. Ah waa baax na. Te ngeen jël PlayStation yi def ko ay bon de repas wala bon de tubaarikàlla lekk wala naan wala bon de loo xamante ne dinañ ko téye nii ci loxo. C'est mieux parce que PlayStation lu ñuy jouer la rek. Dégg ngeen wu yéen tubaarikàlla latino américain yi, PlayStation yi ngeen di jëndal, fowukaay yi ngeen di jëndal tubaarikàlla Black Panther, di ko jëndal ay robot, ay Mickey, Barbie, dama bëgg mu dakk. Dem leen ngeen jënd ko ay bon wu essence wala ngeen def ko ay good shine au un petit peu, moom moo tane. Balaa maa xam ne rek yéen a mën, yéen a ëpp doole, ngeen defal ma lii. Boo yoo xam ne dina ko mën a jël ravitaillement wala loo xam ne lii, waaw, wala sax ngeen def bon yoo xam ne dina mën a def genre crédit mutuel, ñi nga xam ne dañoo soxla muy jël bon yi di ko wecceeku xaalis. Leen ko joxaat. Du noonu. Noonu la ñuy jàppalee. Du dëgg. Ah kay. Ñoom nañu génn teg lu weex taal, lu xotteeku. Waaw, du dëgg. Parce que Black Panther, ku ne xam na ne film bi dafa cher, da ngay fay caméraman tubaarikàlla, da ngay fay reportage, da ngay fay ñiy fil ground, ñiy romb sax da nga leen di fay. Kon Black Panther du film bu ma ndaw, film bu maga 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 maga. Bu ko defee tubaarikàlla, kooku naan soxor nga yow, man de dawuma loolu chéri. Aïda dawul loolu, Aïda dawul loolu. Aïda ba tey puusul paasul de. Aïda jéggaluwul kenn. Aïda Mbodj fa mu nekkoon la nekk ba tey. Est-ce que yaa ngi dégg? Aïda dawul loolu wax dëgg Yàlla, parce que Aïda moom wax dëgg Yàlla kafem kenn suukaru ko, ku ko téye ku ko bàyyi la yemale. Aïda du ragal.
Gaynde Bambey gii du ragal, moom keerul loolu. Waaw, dangay xool nga dugg TikTok nga tàppe Aïda Mbodj gaynde Bambey, nga xool geer yim geer yëpp. Aïda faalewul ku ko taf, Aïda faalewul ku ne ko lii, Aïda lijjantiwul loolu. Ok, léegi nag loolu laa amoon ci lu may wax. Kon maa ngi ñëw coupé, bàyyi leen ngeen dem ak seen xel te ngeen deviner. Tudduma fi nag turu kenn. Ku jël nag samay wax Black Panther moomale ko sa bopp wala Simone Gbagbo moomale ko sa bopp, yaa ma tooñ parce que tudduma turu kenn. Simone Gbagbo laa fi wax, Maam Jaara Faam, Cheikh Bamba Dièye, samay turu bopp laa fi jox. Du dëgg. Léegi bañ temaat ba toogaat rek ba amaat beneen visionnaire rek, bu ñëwaatee dinañ ñëwaat ci diggante Côte d'Ivoire ak Sénégal. Du dëgg. Mu ngi noonu. Kenn naan Yàlla àtte na, Yàlla nu mu àtte, daa am ku dee, ku feebar. Waxi virtuel yow neex nga de, mënoo leen a bàyyi di dugal ci ay Yàlla ay affaire virtuel. Lii virtuel la, kenn xamul kenn, kenn gisul kenn, ku nekk fa nga toog nga toog di ko rukk ba mu nooy. Man xawma lu tax ngeen dof. Mën nañoo ree, mais nag kenn yéenantewul lu am na yoo xam ne c'est trop. Di ñaan Yàlla nit ki naan njabootam Yàlla na leen lii dal, Yàlla na leen lii dal. Pour man loolu c'est trop, parce que yenn yi soxor la. Fii kenn amu fi mauvaise fond. Yii ñuy def yépp dañuy animer la galerie, mais fii kenn yéenewu fi kenn. Balaa nga koo xam bu kenn amoon safaan nii da ngay gis kenn ka dem seeti moroomam. Mais nag dem di toog naan kii xasu ñoo xam ne dañ ciy ñëw di ci profito, di ci am haine boo xam ne dañ koo amoon ci nit ki, wala ñu am rancune boo xam ne dañ koo amoon ci nit ki, ñu ciy profito. Mais di tiim nit kuy liggéey nekk sa moroomu jigéen nga naan place am Yàlla na laq ak Yàlla na def lii ak xanaa xamoo yéene néeg la borooma cay fanaan. Fii boo xoolee ñiy samp laay fak li fi xew ak jamaïcain yeeg yëpp ci cadre ambiance la, lépp ci cadre ambiance la, parce que gisuma ci benn mauvaise fond, gisuma ci dara dara loo xamante ne nit ñaan na ko ci Yàlla wala genre truc. Nit ñaa ngi kaf di jaaba, kenn du lekk kenn. Mais yenn yi moom di ko live di ko wax nii nit ñi di ko dégg sax c'est trop. Même ki ngeen di jàppale sax amul sax yéene boobu ci nit ki, même ki tax ngeen di wax loolu sax kooku boo ubbee xolam yéene boobu nekku ci. Kon arrêté leen, kon arrêté leen, trop c'est trop. Non déedéet, du loolu. Man dama choqué wu, xawma lu tax yenn sénégalais yi soxor. Mais nit ki mën ngeen koo attaqué, mais bu leen attaqué business am. Nit ki mën nga koo xas ci physique am, nit ki mën nga koo xas. Ah yee tubaarikàlla, ajaratu tutu astoo ngi noonu, tutu astoo ngi noonu, tubaarikàlla. Ah tutu asu, ñu ngi lay nuyu di la kontaane, macha allah. Nit ki mën nga koo xas ci physique am, mën nga koo xas ci léppam, Mais yàq business su jàmbur, loolu ci soxor la ak iñaan la. Bu kenn yàqal kenn, nañu ruubalante nag, wax daal ne ah diwkat nangam ñaaw na comme kaña comme, waaye nag nit ki li nga xamante ne mooy gagne-pain wam, li nga xam ne dafa jël ay nit di leen ci fay, koo xamante ne dafa jël ay nit di leen ci di jox ñuy lekk, bu kenn yàq gagne-pain wu jàmbur kenn, na ñëpp jaay nag. Nañu ambiance ak kii ñaaw naag, kii golo lay niroo ak kii kaña lay niroo ak rok su sidaaw ak rok su ñàkk ndangam ra, mais nag bu kenn yàq businessu kenn, parce que nag bu lépp jeexee ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Kii lu mu wax? Non, dëgg luy la, non non, loolu man moom dama ko mës a contre. Yéen xam ngeen ne man lu ma sikk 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 sikk, man bëgguma ko yàq business su jàmbur, déedéet. Kii ne yaa ko fi, man danga ma mës a gis man ma yàq business su jàmbur? Man de kenn laa fi yàq ay yëfam, mooy doomaraam ji nekk Dubaay di jaay kii yooyu ay geresu gaynde, mooy kii jaay safalam yooyu laa fi yàq business am, jaxase ko kii médecin conscience, ma dugg ci te boobu sax sama yoon nekku ci. Médecin conscience day dem bene Côte d'Ivoire daal di jël geresu gaynde boole koog huile, yaa ngi dégg, ak asib, bëgg a rey sénégalais yi naan safal lay jaay, parce que dafa dem ba jommi mu jige muy njabar. Kooku laa fi yàq jaayam te dama koo assumer. Mais nag bu ko weesoo, gisoo leen ma kenn ku ma fi toog ne kii li muy jaay baaxul, lii wala lii wala laa. Dama bëgg rek mu leer. Man duma fen de, man lépp lu ma def rek boo leen ne ma yaa ko def, ma ne leen lii man maa ko def. Dama leen di laaj rek, à part Odexia da ngeen ma gis rek ma toog fi naan kii business am lii wala laa, mësta am ci àdduna. Man ñoom ñëpp laa doon encouragé, ñoom ñëpp, ñoom Tutu Asto, Jojo Glow, Jojo Glow, ba fi nit ñi commencé génn naan sama loxo bi cere naag, sama lii bi cere naag, man mii maa génn récupérer leen. Ne leen da ngeen a diwoo Top Zel, diwoo Mavot crème, diwoo tubaari kàlla ba seen ci cere ji ba ngeen mer màgget saw, parce que nag ji ne ko yow yaa tax ma cere. Est-ce que yaa ngi dégg? Ne ko yow yaa tax ma cere. Ba pare diw, man mën naa jël diw man mu jig ma, ma diwoo ko weex tàll, mais yow mën nga koo jël mu bañ la jig, parce que dafa am ay yaram, dafa am yaram yoo xam ne dafa ës, am na yaram yoo xam ne loo ci diw, loo ci diw du xees. Te nag wax dëgg Yàlla, gana bi ku ko togg def ci lingom, daal di ci def dop style, loolu ku ko diwoo rek heure bi war ngaa bàyyi xeesal. Movat crème ak Topzel ku ko diwoo heure bi bu la fekkee ngay diwu ba tey, bu la heure bi fekkee ngay diwu ba tey, kon loolu waxuma la cere càq, waaye wogg nga mère Maguette Sow nga. Barki Serigne Touba Mbacke, des fois nga gis koo xam ne am na réew joo xam ne comme ku ñu gor ay jaasi. Ñoom des fois ñoom dañuy tooñ jaaykatu diw yi. Da nga ciy gis koo xam ne day bëgg a yàq benn business su jaaykatu diw, fekk ko mu toog, fekk moom cere na. Xam nga am na cere yoo xam ne buy génn nii sa loxo bi day commencé. Man mii ba may diwoo Movat damaa jékki saay ay mbootu Baay Faal di génn sama xarante loxo yi, mooy tatouage yi ngay gis léegi rek. Man gis naa ko am cere ji nekk ci diggante loxo yi, mais da koo Rihanna. Nga ni kii dafa def tatouage Rihanna, fekk cere ji lay nëbb. Tatouage yi ngay gis yu ci bëri cere ji la. Waaw, des fois nga gis ay tatouage yoo xam ne mu leer la ne kii mère Maguette Sawam lay nëbb, du jeex du xaaj.
Yaram dañ koy noppal. Yow mënoo diwoo crème li bii def ci lait oxydant ak gana takk ay mbuus, nga bëgg a ñëw bëgg a fekke jamono tutu Astu, bëgg a diwoo diwu Maam Njaay savon, bëgg a diwoo diwu Jojo Glow, loolu mënta nekk. Ku mës a diwoo Movat heure bi fekk na nga ogg. Koo laaj ku xeesal temps skin light heure bii bu fekkee bàyyiwoo ba léegi wogg nga wala nga mer màgget saw. Maa ngi lay nuyu King. Dëgg la, fi mu toll nii tatouage Rihanna bi loolu lépp cere ji la, xale yi ko def ñu bari cere ji la ñuy nëbb, cere ji la ñuy nëbb. Des fois xarante pooj yi nii xam nga foofu noonu juboo. Yow mii wax nga lu am solo, emprunté jéegi nañu juboo, waaye reyante bi sarab ndeyu lii TikTok emprunté yi temps yi emprunté yi nañu juboo. Bu ko defee tuuti sax ñu décembre fin d'année réew mi xaw a neex, mais jamono ji TikTok bi da ngay bëgg a live sax ñu song la. Man gisoo fan yi ne may teel a coupé. Ah man dama jaxasoo. Ah yow de loolu nga joxe idée la, bu emprunté yi juboo bu ko defee ñu xaw a apaiser tuuti, ñu apaiser sotti glace. Ñëpp a sonn. Ah kii nii lu mu wax noonu, man de amatuma kàttanu rayante, kàttanu xuloo nii, ñëpp sa dëgg sa ñëpp di yuuxu ba sama neer yi di génn, amatuma sax te énergie bu ma ko naree def Yàlla na ma Yàlla soppi kañoo ñu may dàq te amatuma énergie bi. Man nii taal sama live bi ñëpp sa dëgg sa déedéet, jamais de la vie. Moo tax nee naa ku may live fal di nga ma rëkkal ba sonn, di nga ma rëkkal rëkkal ba sonn, tontuma kenn. Kan moo accepté foofu? Ah tubaarikàlla nag ma ah ki nee na ñuy coupé seen live pare. Xam nga man yii bu ma koy def tan samba kan da yéen emprunté yi ngeen juboo seen biir parce que lii metti na. Kan dibi dibi de bëggul xuloo bi jeex, dibi de day gën a jambaaje, dibi yee dibi de bu sañoon guerre bi du jeex. Dibi rek, dibi day gën a jaxasoo, day gën a dëbb affaire yi, day gën a dëbb. Te may naa la fii ak 2 mois mu récupérer Black Panther, àndut ak kenn. Ah ah kii nee na Aïda yaa taal taal bi, waa baax na. Aïda yow dawul loolu. Tubaarikàlla dem leen ci Glam Travel, Maa ngi fay def interview bu pertinente. Làkk naa fa ay français yu conjugué verbe passé, futur simple. Dem leen ngeen xool tubaarikàlla la ma làkk ca Glam Travers. Dem leen ca page Glam ba. Ngeen ne ma Rox. Waaw, en tout cas en français la def naa ko en français. Waaw, mu ngi noonu Glam ku ne xam na ne Glam tubaarikàlla macha allah du koy rukk ba mu nooy. Nee naa leen chirurgique nekkul lu ñu interdit. Ku sa complexe bëgg a dindi sa biir wala nga bëgg a def dara ci sa yaram, contacter Glam, dina la teg ci condition yi bien. Mais nag chirurgique question de choix la, ku nekk yaa moom sa yaram bu la neexee, mais fen yi moo baaxul. Comme jaaykatu tey ni ñuy def dem def chirurgie ba pare ñëw di nax xale yi naan tee bi may naan laak, bàyyi leen loolu. Booy def da ngay assumer, ku nekk am nga sa xaar ngay assumer, mais mënoo ñëw dem def sa chirurgie ba pare di jaay say geen, ñëw naan geen yee ma def nii di fen nit ñi, wala nga dem def sa chirurgie ba pare di jaay say céréales naan céréales yi tax ma am yaram, fekk man loolu laa contre, loolu laa contre. Mais ku nekk libre nga, parce que monde bi assumer rek, assumer. Man tey je vous l'ai dit aussi en français, mes compatriotes sénégalaises, c'est moi Rox Tagal alias Soxor Musor. J'ai fait une publicité avec Glam Travers, le meilleur des meilleurs. Et plat, c'est à tout ça, ce sont des mensonges. Si tu as complexe des petites fesses comme ça, tu as ton argent. Il faut aller faire ton chirurgie, mais quand même, ma chérie, il faut assumer.
Il faut assumer. Moi, je suis contre